Xam ne Sëriñ Ahmadou Bari mi nga xam ne mooy kilifa dayra boobu, wala ñu ne mbooloo moomu nga xam ne ñooy mbooloo mi jébbale seen bopp ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci xam-xam, moom egsi na ci jotaay bi léegi. Xam nga doon leen ko wax njëlbeen ngi ne leen dafa amoon ab jigéenam bu wàññiku, mu newoon ci taxawaay ya, waaye la muy xat-xat itteem ci liggéey bi, rawat na itteem ci kër gii di kër Sëriñ Mbàkke Kajoor, tax na mu bàyyi xatam yépp ñëw ngir ànd koog noonu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, te di la siyaare, te di la dalal jàmm. Comme kàddu gi dafa xaw a, waxtu bi dafa xaw a xat, damay joxe benn ci li Sëriñ Fall doon leeral léegi, information bu am solo boo xam ne màggalu Sëriñ Tuubaa gi, maanaam adduna bi ni ñu ciy jariñoo dafa yéeme. Dafa am genn màggal goo xam ne fee ma dëkk ci Jandul Maxwa, damay gis bu guddee lu man ñeenti soxna yoo xam ne dañ ñëw di tëdd ci biir daara ji. Te gannaaw damaa yor barab, yor ay njaboot nag, faaw ma jéem a gëstu ba xam ñi ci rax ñan lañ ak fu ñu jógee. Ma di leen gëstu, ndekete ay njaago lañ yoo xam ne dañoo jóge ba Cees, maanaam xéewal yu bari yi nga xam ne day wàcc ci dëkk bi ak des yi am, ñu yor seeni saaku, bu ñu xëyee di dajale ay des di sol saaku bu fees ñu takk ngir di ko dajale seen mbaam ya nekk ca Cees. Nga xam ne waxuma jullit ñi, waxuma taalibe yi, waxuma waa dëkk bi, waaye mbaam yi ci biir réew mi sax ñu ngi jariñ ci xéewal Sëriñ Tuubaa yi. Kon loolu lu am am solo loo xam ne ñëpp war nañu ko bàyyi xel, xam ne Sëriñ Tuubaa moom xéewal yi àdduna bépp la. Kon dañu daal jox docteur Sëriñ Xaadim Sylla ngir mu ñëwal nu ci dundu Sëriñ Mbàkke Kajoor ak relation ci ak Sëriñ Ahmadou Khadim ci tënk bu gàtt boo xam ne ku ko mérito la, ndax kenn ku ne xam ne xam-xamam ak gudd ab jéegoom ci ay gëstu ci xam-xam. Waaye nag mu bokk ci njaboot Sëriñ Mbàkke Ibra gi nga xam ne Soxna Fari Mbàkke mii taaw Sëriñ Amar Fall Mbàkke mooy way juróom. Kon kooku bu ñu ko joxee ngir mu wax ci turu Sëriñ Mbàkke Kajoor, jox nañ ko li ñu ko war a jox. Kon docteur, tafaddal.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwata al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, tey jiital ci nuyoo bi kilifa yu baax yi tedd yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi di sunuy kilifa ngir gunge nu, gunge njaboot gi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ku baax ki nga xam ne tey moom lañ jagleel bis bi di Sëriñ Mbàkke Ibrahima. Di jël nuyoo ak siyaara boobu yépp nag di ko teg ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo yor caabi buntu kër Xaadimu Rasuul, waaye barab bi nga xam ne it moom la ñuy defee jataay bii bokk ci barab yi nga xam ne way juram Cheikh Mouhamadoul Bachir moom la ko sunu borom subhaanahu sédde ci biir njabootu Xaadimu Rasuul gépp. Mu nekk ci barab yi nga xam ne itam ni ko Sëriñ Fàllu Ka junjee ci xasiida googu, bokk na ci barab yi Sëriñ Tubaa tuddan ne cant gi mu jaayante woon ak boromam pour sant ko subhaanahu wa taala ci barab bii, ci barab yooyu lay bokk. Ndax xasiida gi nga xam ne bi liggéey bi àggee moom la bind, te mooy katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaxi balwa, alhamdulillahi lasi xat saaxa aw xat raada liyan muna wa saaxaril axraada, fustu la daa galwa wa inda baxfali bi ma bihi uniiru kulla maxfal, rabixtu fi tijaarati fi xurbati wa askurul akrama inda turbati. Dafa wax ne nawaytu shukra o lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Am naa yéene bu ma delloo Ca réew ma danaa ko sant ci barab yi ma doon déeyaale ak sama borom di ko ñaan lii ba may ma ko, muy Tuubaa di Daaru Salaam. Waaye mu delluwaat de àllaya shukra o bi fardin wa sunan inda uma wa inda daaratil minan, muy Daaru Minan gii. Kon li du asaar, waxan na ko, waaye yëmu ca woon, dafa waxan ne bis bu may demee bay sant cant gi nag du ma ci wéet, sama lépp ak sama ñépp danañ ànd sant le ma Yàlla. Ba tey ci xasiida gi, yaskuru sal jalaali wal ikraama inshaa kulliya ila rabbil anam. Kulliya sama lépp, sama fépp ak sama ñëpp. Ba ci bernde yi ñuy def di ko tudd, moom la tëjee xasiida gi, muy berndeel nit ki ci ruu ci jataay bu mel ni bii, ak berndeel ko ci bernde yi nga xam ne Sëñ Mbàkke Gelongal ñoom moom lay ki askuru o tawjiho xiraaya ilaya fi seyri wa fi xuraaya. Kon bàyyiwutoon dara. Maa ngi ñaan bernde yi na daj sama dëkk yépp ba ci ñi nekk ci tukki bi, ci diaspora bi. Askuru o tawjiho xiraaya ilaya fi seyri wa fi xuraaya. Kon nga xam ne sëriñ bi fa tabaarakallaahu lépp la fàgg woon, lépp ci xasiida gi nga xam ne moom la taarixale màggal gi, tudd ci ni mu bëgg ñu màggalee ni muy xale yi shukra o bi fardin wa sunan inda uma wa inda daaratil minan. Kon bu ñu amee bis bu toll ni bii, jagleel ko ku toll ni kii di sëriñ Mbàkke Ibrahima, defee ko ci Daaru Minam gii, sëriñ bi waxam ne rek bokk na ci fi muy sante sunu borom ci bis bii. Kon dañuy xam ne daal Sëriñ Tuubaa kenn rekk la. Mu mel ni nag sëriñ Mbàkke Ibrahima doy na ci rek moom doomi Maam Balla Aysa la ak soxna Fati Balla al Kubra, moom Sëriñ Balla Fakujja, moom Maam Muxtaar Numbe. Kon wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu. Maam Maaram mooy sa maam, moo jur sa way jur, waaye Sëriñ Kokki Maxtaar Numbe mooy sa maam, moo jur sa way jur wu jigéen. Loolu doy na sëkk waajtaay, ndax lislaam day wax ne doom jim bëgg nga waajal ko, doo nekk ba mu juddu nga waajal ko, waaye danga koy tànnal ay wayjur yu baax, ndax wayjur yu baax ci la doom ju baax mën a juddoo. Mu juddu kon ci ñaari wayjur yooyu, bi mu tolloo ci jàng xam-xam, jàng alxuraan, ki ko njëkk a dalal mooy wayjuram Maam Balla Aysa. Ba mu noppee mu jébbal ko magam di taaw Maam Balla Aysa muy Seex Abdul Xaadir. Mu yor ko ab diir nag, jébbal ko ki nga xam ne nag ca moom la Yàlla jaarale li ëpp ci mbiram, te mooy magam ju baax ji di Sëñ Mor Anta Sali. Moo àggale am njàngam ba ci loxoom la bindee kaamilu alxuraan, waaye jàngal ko xam-xam ba mu raw, bokk ci ñi raw ci réew mi, ci géeju ci mboolem fànni xam-xam yépp. Fa tabaarakallaahu. Waaye yar ko it def ci moom jikko ak melokaan yi nga xam ne moom la jullit war a yor, rawatina koo xam ne nag dafa am lu lay xaar ci biir askan wi ak ci biir pénc mi ci ay responsabilité, mu ay ci jikko ak i melokaan yu kawe. Muy loo xam ne rek maam yi Cheikh Mouhamadou Fadil mii doon wax léegi tey, muy Cheikh Moussa Ka, li mu ci wax rek, li mu ci bind doy na sëkk. Yaa saa'ili an ali Ibrahima najli abibi laa ikun fa ima fa huwa cheikhun aalimun taqiyun wa shaa'irun wa warahun naqiyun. Nee na boo bëggee xam Cheikh Ibrahima Mbakke moom Maam Balla Aysa, nee na mooy borom xam-xam bu mag ba nga xam ne ku ragal Yàlla la ba àgg ci àqatu xaati gi, ku dëddu la lépp loo xam ne luy jeex la, dëgmal li dul jeex.
Te mooy sunu borom subhanahu wa taala. Ku sàmm la woon, ku sett sell la woon. Wa aalimun wa aamilun wa baariun wa huwa ilal xayraati xat yu shaari'u. Nee na boroom xam-xam la woon bu doon jëfe xam-xamam, waaye koo xam ne waxtu woo ko fekk ma ko doon njëkkante jëm ci def lu baax ak wax ko. Min ba'di ma ata min al madarisi wa daara siitu oo likku di daarisi. Nee na gannaaw boo xamee ne jàng na ba xam li mu war a xam lépp ci daara yi itam, turam siiw na ngir xam-xam bu rëy ba ak jëfe ga nga xam ne moo ca topp. Kon muy nit ku sell koo xam ne fa tabarakallahu et lépp loo xam ne luy war a daje ci nit Yàlla daje woon na ci moom. Diggante mag magam ju baax ci Cheikh Mor Anta Sali nag, liñ ci wax et doy na sëkk ci li mu doonan ci moom, ndax moom daf koo jàppe woon, Sëñ Mor Anta Sali daf koo jàppe woon ni ki doom yi boppam. Sëñ Mbàkke Ibra jàppe ko way jur, di ko xool bët way jur, ndax fépp foo xam ne fu ko sëñ Mor Anta Sëñ Abibullahi muy Maam Balla war a na féete rek ci ay taxawaay ak taxawu, moo ko fa féete woon. Ok, féete woon na ko ba mat sëkk ci anam yépp. Loolu moo waral fépp fu mas a nekk moom la fa àndal, moom la fa nekkal. Fu sëñ Mor Anta Sali dëkk ñoo fa nekkal, Mbàkke Bawol ja ba ca Saalum ja ba ca Pataar ba Mbàkke Kajoor, fu mu mas a nekk rek mi ngi nekk ak moom di ko wéttali, nekk loxol ndeyjooram ci lépp. Sëñ Mor Anta Sali jox ko cër bu mat sëkk, digalit njaboot ak boppam gi ñu jox ko cër bu mat sëkk, jàppe ko muy seen waajur, rawatina kii nga xam ne nag mooy Seexul Xadiim, e nga xam ne moom Sëriñ Cheikhouna Bousso Cubbaleen wax na ko, Sëriñ Saliou daana ko wax, dégg naa ko ay yoon yoon man ci gémmiñu boppam. Siyaare ji ko muy wax rek di ma tooñ ba àgg ci loolu. Nee na Seexul Xadiim waxtu wu masaa wax sëriñ bi rek Sëriñ Mor Anta Sali la ci jublu, waaye bu waxee sunu wayjur wa rek nee na sëñ Mbàkke Ibra la ci jublu. Loolu muy loo xam ne kon wàccuwaay bu rëy la boo xam ne bu mu aman ci moom. Moo tax bi mu wootee wooteem bii itam bokk na ci ñi nga xam ne tey moom la tànnan ci lépp loo xam ne lu mu xam ne lu baax la wala loo xam ne buñ ko defee dana nekk aw yiw, ñaanal na ko mu di ko digal, mu nekk maanaam conseiller mayan na ko loolu ci boppam. Waaye sëriñ bi itam daana doon lépp loo xam ne lu muy laaj kenn xalaat la, diiru mu nekk ci kaw suuf moom la jalaan laaj xalaat. Fonk ko lool ba tukkeem bii muy waaja tukki ci géej gi, bi mu koy waajal dafa jàpp yónni Cheikh Ibra Fati ak sëriñ Mbàkke Bousso ñu dem woo ko mu ñëw fii ci Touba. Bi mu agsee kër gi nga xam ne mooy kër gi sëriñ bi nekk ci Touba, sëriñ bi daf koo génn dem kër sëñ Ndumbe, kër sëñ Ba Ndumbe, yëkkati kër googee bàyyee ko Cheikh Ibra Fati, Cheikh Ibrahima Mbàkke, ngir fonk gum ko fonk. Diir mu fay nekk muy 6 weer yi itam Cheikh Ibra Fati mooy Cheikh Ibrahima, sëñ Mbàkke Kajoor mooy jiite. Te itam sëriñ bi moo doon nodd, muy lu yéeme, moo doon woote pour nit ñi ñëw julli si. Foofee am na fa ñaari mbir yoo xam ne gannaaw boo xamee ne diisoo nañu ci li muy waajal diir ba mu fa am fayal ma ko. Am na ñaari mbir luñ ko fa wan, ndax dafa am bokk ci tawfiix yi nga xam ne sëñ Mbàkke Ibrahima da koo aman diggam ak sëriñ bi, mooy daf doon am kasfu ci moom, mooy lépp loo xam ne lu mu ko war a digal dafa mel ne luñ koy wan la ci mbir moo xam ne mbir mu nekk ci kanam la, sëriñ bi dëgmal ko, Seex Sëriñ Tuubaa dëgmal ko, sunu borom defal ca Cheikh Ibra Faati, Cheikh Ibrahima Mbàkke kasfu pour mu xam ko ba lam ko ca war a wax mu wax ko ci.
Bokk na ci ñaari mbir yoo xam ne maanaa wax na ko fa lool yu am solo ci biir jataay muy juróom benn weer yooyee lu ko sunu borom subhaanahu xamal. Bokk na ca xamal gu mu ko xamal ne ko may yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wan na ma ko gannaaw liggéey bii nga dëgmal te wax ci ak man, muy bari lool, nga di ko séddale, lenn li nga di ko séddale fii, lenn li nga di ko séddale fële. Am na koo xam ne day bëgg naa kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ci ëppale, muy mu Amadou Ndumbe Xabaan. Ndax bi nga wootee sa woote bi, képp koo xam ne Maam Maaram moo la boole ak moom, moo la jiitu ci liggéey bi, moo la ca man, nangu la loo xam ne kenn nangulu la ko. Di jiitu ci say tool, di ca man, ndax moo fay jiitu, moo fay mujj, te mooy man kum fa fekk ak ku ko fa fekk. Kon nag bëgg naa teraanga joojee bu agsee, bu ko ca kenn jiitu, bu ko ca kenn ëppale. Mu ne ko insha Allah. Mu ne ko baneen ba ca des nag, sarak yii di sama njaboot gi, bëgg naa bu loolee agsee, bëgg naa liggéey bii nga xam ne moom nga sumb di ko liggéeyal Yàlla ak Rasulullahi ci tasaare diini islam, fexe ba ñépp di dundal sunna ak di ko dund. Gannaaw bu kenn ku nekk jàngee ba xam li nga war a xam, ñu yar la ba nga mel ni nga mel. Bëgg naa sama njabootu bopp kii, bu leen ca kenn jiitu, bu leen ca kenn man. Ci liggéey boobu, ci leen jàppale, ci jàngale ak yar nit ñi ak wan leen siraatul mustaqim. Ba ca topp mooy xiiwal gii ngay séddale, mu yaatu lool. Damay bañ fi nga ma teg ak fi nga leen teg tax bu loolee nga naddi leen ca ba nga xam ne danañ ca am loo xam ne mën na leen a yóbbee ñu fuuyu wala kenn ci seeni njaboot fuuyu, ba lii nga xam ne mooy liggéey bii ma bëgg kenn du leen ci jiitu, kenn du leen ca man, loola mën a jaar seen diggante ak ñoom. Loola moom maa ngi ñaan loo xër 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 bu leen naddil ba naddi boo xam ne dana jaar seen diggante ak liggéey ba. Waaye nag na nga leen defal teraanga ak sutura soo xam ne duñu ñàkk lenn luy tax ñu sol seen dàll tëj daara jooju ak liggéey bi dem wuti ko. Fu ñu fekk, fu ñu nekk nañ am teraanga, nañ am sutura te am ak doylu. Waaye nag bu ñu am lenn luy jaar seen diggante ak liggéey bi. Mu ne ko defal nañ la loolu. Baneen ba nga xam ne moom la ko mujjee dénk, te loola lii ci jataay ba yàlla lu jiitu muy dem ci géej gi. Beneen ba ca toppaan nag, gannaaw bu mu ñibbisee ci géej gi, ci bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, ci fan yooyu mu ko ganisee, loolu moom ci digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall la. Da ko wax ne ko, noonu lislaam yi nga xam ne kat ñoo la songan, yëg naa ne bàyyeeguñu. Njagam nag sunu borom dimbale na la ba mënuñoo agsi ci yow, mënuñoo agsi ci kenn koo defar ba mu defaru, ku jaar ci say loxo. Danañu jéem a jaar ci ñaneen ñi nga xam ne njaboot lañu, donte ak ji ci daraja ji. Ndar gee nag nga xam ne noon bi nga xam ne moo la sonal fa la nekk, ña koy jàppale it fa la ñuy nekk, ay njaboot yu mel noonu dañ faa fekk. Ay taalibe yoo xam ne ànd nañu yow, jox la sa bopp, doy loola, waaye amuñu tawféex yi agsi ci yow ba nga defar leen ba ñu tul ci kenn du leen mën a soppi, kenn du leen mën a wëlbati. Kon nag bu ñu nekkee foo xam ne amuñu kenn ku ñuy rus, kon mën nañoo jaar ci ñoom ba am la ñu bëgg. Ibrahima Fall nag bokk na ci ña nga nekk ga mu nekk Ndar, tax na lu baree bari ñemewuñu ko te rus nañ ko, te damaa yëg ne mel na ne mi ngi sa xel, boo demee ba toog da nga ko sant mu jóge foofa, gàddaay fa moog la mu fa aman ñëw fii. Loola nag laa gis ne bu amee ba kenn ku ñuy rus wala ku ñuy ragal nekkatu fa rek, loola mën naa ki moom it. Moo tax ma ñaan lu metti metti rek na am jeexiit ju fa nekk, ju ko may mu di fa dem ak a dellu si ngir ñu ragale ko ko. Mu ne ko may nañ la loolu. Loolu lépp tey di la wan taxawaay bi nga xam ne moom la aman ci moom. Loolu moo waral la jiitu loola ci mooy la jiitu lii ñuy wax, mooy bi nga xamee ne Sëñ Mor Anta Sali génn na àdduna, Te loola sëñ Cheikhouna Bousso am na lu mu ci junju. Xam ngeen ne bi sëñ Mor Anta Sali génnee àdduna te sëñ Mbàkke Ibra ñëw, bi dëj ba jàllee ba lépp tegewaat ci yoon, fekk na ci mujjug ati sëñ Mor Anta, sëñ Mbàkke Ibra ci boori Kokki ci ay nijaayam dafa amoon barab bu ñu ko tànnal lu ñuy wax ndal la. Bi dëj bi jàllee nag mu jàll mu wax sëriñ bi ne ko kon maa ngi delluwaat seeti njaboot ga te dellu si. Bi mu demee nag sëriñ bi moom mi ngi toog di ko xaar. Bi mu toogee lu yàgg dellu si wut nag, gannaaw bi mu yëg ne moom kat sañcal nañ ko ba mel ni faf na toog foofa. Ah, Seexul Xadim wax Seex Ibra Faati ne ko nag kon nag nan dem jëli ko, ndax ak dikkam fii moom kenn doyuma ci lu may sama jëmmi bopp ji. Daal di dem am fa ab diir waxtaan ak moom ba juboo ci delloosi ko. Ba mu ñëwee mu ne ko dëkk bii di Mbàkke Kajoor, Sëñ Mor Anta Sali sos ko tey, man damay gàddaay delluwaat Mbàkke Bawol. Tey nag jox naa la ko ci ndigalal sunu borom subhaanahu, dëppoo naa ci ak sunu borom subhaanahu wa taala ci jox la ko. Tey juboo naa ci sunu borom ci jox gi ma la ko jox. Tey it xam naa ne mboolem li fi des ci lu ñu war a defal Sëñ Mor Anta Sali gannaawam, nun njaboot gi, lu ciy gën a dëppoo ak ngërëmam ak bëggam lii amul du am. Ndax nag na nga toll ci moom ak fa nga ko féete woon ba tax na kon loola faggul naa la ne lii ma def kenn du ko dindi tey, kenn du ko dindi ëllëg ci njaboot gu ñuy tudd di tudd Mor Anta Sali, ndax lu ma am ngërëmal Yàlla la. Waaw, ñu julli ci di ñëwaat. Kon loola muy loo xam ne tey loola mooy sababus mu toog nag Mbàkke Kajoor, ñu may ko jox ko dëkk ba, ba buñ nee sëñ Mbàkke Kajoor rek, donte Maam Anta Sali moo sant Mbàkke Kajoor de, waaye xel du dem ci kenn ku dul sëñ Mbàkke Ibra, ngir jëfi sunu borom subhaanahu wa joojee nga xam ne jëfi sunu borom joojee nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne lii dama koo def ci ndigalal sunu borom subhaanahu, gannaaw bu moo ca amee ndigalam, moo waral itam kenn ku ko dindi wala kenn ku ca ma woon a wax dara amul. Kon comme waxtu wi dafa kii, ñu dem julli ji te rek daanaka sax jeex na, waaye ñu tëj ba fekk ko ca ne ko la ca toppit faggul naa la, warlul la ne lii ma def kenn du ko dindi. Sa jëmmi bopp gi ak sa njaboot gi, kenn ci njabootu Sëriñ Mor Anta Sali du leen fi xatal mukk, ndax def-def la boo xam ne dama ciy juboo ak sunu borom ba noppi. Loolu moo waral Sëriñ Mbàkke Ibrahima itam, comme hal jasaawul ihsaan ilal ihsaan, jamono yooye moom it mooy Sëriñ Mbàkke Xewar, ndax Mbàkke Xewar pencum Maam Balla Aysa la. Te gannaaw bu Sëriñ Mor Anta Sali génnee àdduna, moom moo fi des mag ci njabootuk Maam Balla Aysa. Dafa dal di wax sëriñ bi ne ko kon nag Mbàkke Xewar googe itam kon te Yàlla dogal tey maa mag ci njabootuk Sëriñ Balla Aysa, kon cërib kilifteef ga ak la fa nekk léppit teg naa ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxol Sëriñ Mor Jaara. Kon lépp a ngi seen loxo, yow ak moom ngeen wuutuma ci lépp. Sëriñ Mbàkke Ibrahima nekk foofa téye dëkk ba ba génn àdduna. Sama maam Sëriñ Amar Fall Mbàkke ñoom ak ay rakkam nekk ay ndaw, Cheikhul Khadim jël Cheikh Ibrahima Fati yabal ko fa, ne ko nag dama la faa yabal ngir nga toog wettili njabootuk sunu wayjur Cheikh Ibrahima googe di sunu rakk yooye fa nekk, Ba ñu dem ba màgg ba mën a téyeel seen bopp dëkk ba. Loolu moo tax Maam Thierno bi mu ñëwee demul ca gi gis ga, demul ca kër gi nga xam ne fa la Sëñ Mor Anta Sali nekkan ngir wormaal li Sëriñ Tuubaa wax. Dafa dem ba ci fi nga xam ne fa la lañ joxan Sëñ Mor Anta Sali ak waa Cilla digaloo, mu samp fa këram. Sëñ Maam Thierno wax na ma ne leen ca njaboot ga sax góor goo xam ne ci waa Cilla la, booba nekk gut taalibe murit, moo ko fa may tuuti rek loo xam ne ab tookër la. Ba nawet ba wàccee nag, ba la fa aju ci asakaak yu baree baree bari nag ci ay teraanga, mu sarax ko ko, jox ko ko, ca la wàcce nag ba dogal ko fa nag lu yaatoo yaatoo loo xam ne sax daara ya ëpp ci Maam Thierno yoroon ca jamono yooya, sëñ Maam Thierno moo ma nekk li ne foofu la féete. Moo waral bi fa Maam Thierno Birahim nekkee ba sama maam sëñ Amar Fall ñoom màgg nag ba mën a yor seen dëkk, Seexal Xadim dafa bindaat joxaat ndigal Maam Thierno ne ko nag na nga gàddaay nag, ndax la la fa yóbbu woon nag jeex na, mooy wettili ñoom njabootu Sëñ Mbàkke Ibra goog yi ba ñu mën a màgg ba mën a téye dëkk ba. Léegi nag màgg nañ ba mën a téye dëkk ba, kon jox naa la ndigal nga gàddaay dem ca penku nag, sañc fa ab dëkk tudde ko Daarul Muxti. Loola kon muy def-def boo xam ne kon la sëriñ bi waxan sëñ Mbàkke Ibra ne ko rek, insha allahu lii def-def la bu ma am ndigalul sunu borom subhanahu, ba tax na warlul naa la ne kenn du ko dindi, kenn du la fi xatal, kenn du fi xatal sa njaboot. Loola itam fa tabaarakallaahu nam ko ko waxe woon amee na ba loolu moo waral tey dëkk ba nekk ci kilifteef ga ba suñ joni tey jii, fa tabaarakallaahu. Waaye nag teewul ñoom ñu seq ko ak mboolem nag askanu Mbàkke wépp, ku fa ñëw itam loo fa bëgg rek ci loo xam ne tey ab dëkkuwaay la, ku fi mas a wuutu sëñ Mbàkke Ibra itam, maanaa la nga ci war a am ci ab cër lépp ñu dox la ko ba si suñ jonni tey jii fa tabaarakallaahu. Muy loo xam ne daal lu baax moo ko lalan, ci lu baax la doon dund ba léegi. Kon loola mooy la nga xam ne moo aju woon kon ci diggante Cheikh Ibrahima ci tënk ak ki nga xam ne muy sëñ Mbàkke Kajoor ak doomam ju baax ji di sëriñam. Ndax loola it lu am solo la loo xam ne tey sëriñ Fallou ko junj na ko, ndax ñoom dañoo nangu dogalub sunu borom subhanahu wa taala. Ci fan yii rek ñu ngi may wen xasiida gu am solo wala lettre bu am solo boo xam ne sëriñ Abdou Khadir mi moo ma ko jox, sëñ Jili Mbuur, boo xam ne moo sëñ Mor Anta Sali moo ko bind, muy lettre bu gudd lool, muy sëñ Mbàkke Ibra moo ko bind Seyxul Xadim, lettre bu gudd lool boo xam ne lu nekk rek wax na ko fa ci sëriñ bi ci boppam, ci tey ak ëllëg, ci dénk ko boppam, dénk ko ak njabootam. Waaye la nga xam ne it muy lu mel ni lii ñu doon junj ci biir njabootu boppam gi, loolu lépp itam tënk na ko, yaatal na ko ci bu yaatu lool ci fi mu bëgg maanaam ñu féete ko fa. Kon nag tey yaakaar naa ne loolu mu ko ñaanal it am na, ndax da ko ñaanal ne ko sa rakk yii di sama njaboot gii, liggéey bii nga sumb war koo liggéeyal Yàlla ak Rasulullahi, ñaan naa faggu ci yow, bu leen ca kenn jiitu, bu leen ca kenn man. Muy jàngal nit ñi bañ xam li ñu war a xam, yar leen bañ mel ni ñu war a mel, teg leen ci siraatal mustaqim, ci yoonu njub. Waaye teraanga ji mu gis nag mu bari lool nag, te lam ca doon ragal ku nekk gis na ko, mu bañ leen caa nattil loo xam ne nag bu aman tey xëy na ku mel ni Sëñ Mbàkke ñoom ñee tey ak yenn gaay yi danañu kii, waaye mu ne ko nag bu leen ca nattil loo xam ne mën nañoo dem a dem wala lenn ci njaboot yi aju ci ñoom fuuy ba loola jaar seen diggante ak liggéey bi ak seen taxawaay ci liggéey bi. Waaye nag na nga leen defal sutura ak teraanga it ba bu kenn sol saw dàll di wuti loo mënta ñàkk luy tax nga bàyyi liggéey bi.
Loola it fa tabaarakallaahu Yàlla defal na leen ko. Yaakaar naa ne kenn ku nekk ci ñoom Yàlla defal na la sutura ak teraanga joo xam ne doy na la sëkk ba ñeewoo kenn. Ba li la war ci liggéey bii muy ci wàllu daara ji, ci jàppale ci sëriñ bi, yaa ngi koy def. Te loolu rek mooy li am solo. Kon nag Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeb ñooñu. Waaye nag ñu bàyyi xel bu baax li nga xam ne mooy waxtaan wi Sëriñ Cheikhouna Bousso Thioub leen wax ak fi mu tàmbalee woon. Ruur mi bari na lool. Te nag sëriñ bi ci boppam dafa am lu mu fàgg woon. Maa ngi koy wax sëñ Cheikhouna léegi. Liggéey bi, bi mu ko liggéeyee ba mu àgg, ba mu mel ni mu war a mel, ànd ko ak ñam ko àndalal, xam na ne la dalan Rasulullahi ci ñu wuutu ko ci biir liggéey bi, képp ku ñëw wuutu ko ci ndonoom lii itam fokk nga jël ci sa wàll. Mooy liggéey bi bu jagee ba àgg it, faw buñ ko wanee gannaaw du ñàkk am ruur mu jóg dëgmal liggéey bi. Ndax loola moo dal Rasulullahi ba sëriñ bi jàkkaarloo ak jullit yépp ne leen am ruur tàbbi na ci liggéeyu Rasulullahi. Bind ab risaala adressé ko ndaw ñi. Tanabbahu yaa ayyuha shubaanu xaadakumoo ilal hudal manaanu fi anna sunnata nabiyina al karim alayhi afdalu salaati kulla in kaadat turaka rasmi daarin xat afa fi za zamani li mudiyil unafa wa tabiat asiratu sahaba sawil uda wa nuur wal ijaba suma tala uma uda suyooxi sawi tuxaa wal ilmi wa rusooxi. Sunna Rasulullahi bu doon ab dëkk mel na ni ab jant fa des. Yoon yi saaba yi xàllan ak tableau yi ñu defan pour ku ñëw mën a am repère ca fa sunna nekkan, màbb nañ ko. Góor Yàlla yi bant yañ fa defaatan yépp pour xàmmee fi sunna samp woon, daaneel nañ ko. Ñu ne ko sëriñ bi lu ko waral? Mu ne isturika ixtifaawu asaari salaf li bidain qad suyinat baynal xalaf. Parce que yoon we wan nañ ko gannaaw, créer fent ay bidaa ak i caaxaan yoo xam ne dem na ba mel ni mooy dëgg. Ñu ne ko kon nag lan mooy solution? Mu ne fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalaali qasidina qabla tasaddur wal infiraad bi nafsi wal atbaa. Loolu nag moo xew léegi. Lan mooy solution? Mu ne ngeen riir sakku ji xam-xam ba xam fi yonent bi tegan tànkam ak fi rasul ak fi nga xam ne góor Yàlla yi ànd nag moom fi lañ tegan seen tànk. Parce que caaxaan yi bari na, nit ñee ngi taxaw naa leen fii la, ku nekk taxaw naa fii mooy yoon wi, fii mooy yoon wi. Ngir ngeen xam yoon wi nag, fekk ngeen delluwaat ci li Rasulullahi bindan ak li gaa yu baax yi bindan. Xabla tasaddur, lu jiitu ngeen di jiite kenn wala ngeen di beddiku naa da ngeen di dem ak seen bopp. Loolu la sëriñ bi waxan, waaye mu dimbale nu ca. Lu mu bëgg lu nekk da koy ñaan Yàlla mi ko yor, mu jàkkaarloo ak boromam ne ko: wahab lana suriyatan tudiimu al amala bil alifi walaam assaaliha bil alifi walaam yaa qadiim. Liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la góor Yàlla yi ànd nag man doon liggéey ba def fi lii, maa ngi man boo fi jógee na nga ma may ay sët yoo xam ne dañuy assurer la continuité, danañ wéyal liggéey bi di ko defee nañ ko doon defee, suriyatan tayiba. Waaye sët nag yu sell, parce que ku sellut mënoo sellal kenn, ku jubut mënoo jubbanti kenn. Kon tayiba nañ nekk ñu saalih bala ñuy nekk muslih. Tujaddidu, ñoo xam ne danañ yeesal dundal liñ fi fekkan, dundal ko liñ fi fekkan ci yaar, aar ko ba du wàññi ko, waaye aar ko ba du yàqu. Mën naa bañ a wàññiku wëlim ba toll nam toll woon, ay yàqu-yàqu nekk ci biir. Mën naa bañ a yàqu it wëlim ba tànni ko. Kon tajdiid bi mooy aar ko ba du wàññiku, du yàqu. Waaye tajtahidu, ijtihaad bi fuqahaa ya defan, góor Yàlla yépp defan ko, ba lépp loo xam ne lu jamono laaj te luñ ca war a dolli ñu dolli ko, nañ nekk ñu am yitte ci lu seen jamono laaj, ci lu ñu war a dolli ci liggéey bi, ci lu koy rafetal ak di ko yéwénal, nañ am ijtihaad boobu def ko. Kon sëriñ bi ñaan na lool, waaye damay wax ne dafa waxan Doomam ju baax ca soxna Fatima, soxna Fatja, loolu noo ngi ko déggee ci soxna May Kubra la ko nettali, mu nettali ko Sëriñ Masamba Njaay mi taalif soxna Jaara, mu nettali ko sama waajur fi sama kanam. Da ko ne Fatima nee na soxna Fatja dafa ko xëy toggal laaxu mbar béef bi ci sëriñ bi jëfandikoo ba noppi, woo ko, sant ko, gërëm ko, ne ko Fatima, mu ne am, mu ne ko Mbakke, mu ne ko lépp loo xam ne lu ngeen mënta ñàkk ci luy defar seen àdduna ak seen alaaxira, faggul naa leen ko, waaye lu ci waaye bëgg am nag da ngay jóg waaxu wuti ko, waaye doo toog fa nga nekk naa na ma fa fekk, doo ko wan gannaaw naan na ma dab, waaye da ngay jóg gàttandu ko, barkeb ñaan ga ak ndimbalu Yàlla daje ak yow. Kon nag sëriñ bi ñaanal nañu lii, nan jóg nag gàttandu lii. Ku sëñ bi faggul lu toll ni lii, te sëñ bi waxab la naa la wax moom ak ñi ànd ak moom di liggéey. Kon képp ku koo xam ne sa waajur dafa ànd nag moom ci liggéey bii ba résultat bi nekk fii, am nga obligation aar ko ci lii ko nar a yàq, parce que loolee mu doon wax kat dafa mel ni ixtibaari maa sa yëkkuunu sax la. Léeg-léeg sëñ bi dana wax ixtibaari maa kaana, waaye wa ixtibaari maa sa yëkkuunu, parce que kat li bidaa in xat suyinat baynal xalaf jii kat day mel ni moom tey la. Kon nag nan góorgóorlu laxasaayu waat, xam ne am nañ obligation aar loola, sàmm ndono li, ndax loolu rek mooy mbir mi, te itam loolu rek mooy liggéey bi, te itam jotaay yu mel nii lii rek la war a doon. Maa kaana hadiisan yuftara walakin tasdiqa lazi bayna yadayhi hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun rek la war a doon. Ca wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haazihil haqqu wa maw'izatun wa zikraa lil mu'miniin. Nii la Yàlla jàngale sëriñ yonent bi ne ko fàttali ci guddi yu mel nii, leçon yañ ca war a jële rek mooy la ca am solo. Sëriñ Tuubaa yi loolu la ñu jàngal ci uqa uqal bukaawu kaanoo ibaadan kaanoo nangam kaanoo nangam, kenn ku nekk mu wax ñu cër ba nga am ci Yàlla ba tax la nga defalan Yàlla ba tax nga am cër boobii muy kaanoo ibaadan bi taatin di rabbi imo wa kaana jàlla la um ja doog a ñëw. Kaanoo yow doona kaanoo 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 ba àggal fañ féete woon nit ñi itam ba foo leen tuddee seeni dënn rëcc, mooy yubdi tariqati ahlillaahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyoodaati. Biñ wootee gaa yi wuy si leen, wanuñu leen baay, wanuñu leen maam, wanuñu leen seen bopp. Yubdi tariqati ahlillaahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyoodaati. Yàlla lañ leen waran ak la leen may, la leen doon may Yàlla. Kon gaa yaa ngoogu. Kon ku bëgg a am cër na nga topp gaa yi. Sunu wargar la nag nun nu dundal li nga xam ne moom la fi maam ñi bàyyi woon ci gàttandu gi, gàttandu gi, gàttandu gi. Waaye kenn du toog fa nga nekk naa na la fa fekk, kenn du ko wan gannaaw na la dab. Yàlla nu Yàlla dimbale, defal ñu tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.